Moom la sëñ Bay Jaxate wax ne damaa dem ci ay sëg, ma gis képp nit ni cundum ci bàmmeelam ak ay jëfam. Ma xam nag ni koo xam ni léegi mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram. Jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ñi booleeg tàyyeel ak ngëmeen ak ngëlëm. La nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor, lu dul loola fajtil loram. Te ak jur aku nit ku dee doo ko fab di yóbbaale, fàggul ci sag dun ngërëm. Ku moomoon ku bootoon la ngay sange say kem, du wërsëgu yaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam. Ku moomoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul Yàlla baaxul ndaxam. Karaamaake xar baax ak i xam-xam ak alal dog na aw nit ñu fonkoon a dem. Daal ne ña daa naaw akay dox di wax looy garab, ku cay seeru boppam mbiram farfayam. Di dox cim ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal, di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm. Balaa Yàlla mi dénk jaamam bi lëf, dafay génn duniyaa bu wér cib xolam. Ku duniyaa mu bon miin dellu xolam, amee ful béréb kañ bu aw yiw di dem.